وجاءت كلي بحمد وسكون إلى ولي المؤمنين والسكون. وجاءت كلي بحمد وسكون إلى ولي المؤمنين والسكون. قل يا ولي يا بديع يا نسير للمؤمنين إنك الهادي البصير. أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا زمن. أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا زمن. أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون محسنا يا زمن. نفعتنا بأفضل الإيمان فلتنتهي الجميع بالأمان. حفظتنا به وبالإسلام فلتغتسل كل عن الملام. خدمت سيد البراء يا أحمد والأنبياء والرسل يا من همدا. خذ الصلاة والسلام أبدا لهم كما زيت من لم يعبدا. إلى النبي خذ الصلاة والسلام والأنبياء والرسل منزل الكلام. على النبي محمد والآل سل وسلم واستجب سؤالي. للمنتقى ما يسره بلا نهاية وخدمتي تقبلا. يسر لسيد الورى مختارا يا باغيا جعلوا مختارا. نافع سلم ولتسلم في أبد على الذي لك يقول من أبد. اكتب صلاة لجميع الأنبياء والرسل بالتسليم واشكر كتبيا. اكتب صلاة لجميع الأنبياء والرسل بالتسليم واشكر كتبيا.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah. Bak Cheikh na Cheikh Saliou Mbacké. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yéen ñi safoo di ndamoo Mouwahiboou TV, tey ñoo ngi am contentement janook suñu jëwrin bi. Ñu fas yéene koo laaj ñoom ñooy ban fondation, lan mooy seen taxawaay ci koor bi ak lu waral seen teewaay ci jumaa ji.
Salaamaaleykum soxna si, ñu ngi leen di siyaar bu baax te di leen jaajëfal ci occasion bi ngeen ñu may pour ñu wax nu ñuy taxawoo ci koor gi incha Allah. Ñun ñooy daara Touba Masalikul Jinaan, Masalik noonu la ñu tuddee, Xidmatul Xadim Touba Masalikul Jinaan. Bi ñuy ubbi jumaa ji, inauguration bi lañ daje woon di fi joxe café ak yooyu noonu. Biñ paree nag ñu ne dañoo war a wéyal liggéey bi, ñu dem sëñ Muntaxa mu tuddee ñu Xidmatul Xadim Touba Masalik. Boobu ba léegi nag année at bu jot ñaari njëkk yëpp benn yoon lañ def, mais ñaari mujj yi daaw ak ren ñaari bés la ñuy tànn, ñaari samedi. Tey incha Allah moo nekk samedi bu njëkk bi, samedi bi di ñëw le 15 mooy nekk ñaareelu samedi bi. Chaque année daal koor gi noonu lañ ko fas yéene taxawee, ànd ko waa Masalik.
A jëwriñ, rafetlu nañ kàddu yi yëpp. Léegi ñu bëggoon laaj maanaam ban yëg-yëg, ndaxte ja tool xaw ma yombul jamono si ñi mën a dajale ndaw yu mel nii di lenn lu dul ngir xidma Cheikhul Khadim, ban yëg-yëg ngeen ci am?
Waaw, loolu de mën naa ne moom comme niñ koy waxee rek tawféex la, comme sëñ Abdou Hakim radiyallahu taala anhu nu mu ko doon waxee rek, liggéeyal sëñ Touba, sëñ Yàlla moo la koy dimbale, nekkul ne yow looy bëgg wala dara. Yàlla nag bu la dimbalee ba nga koy liggéeyal rek, da nga ciy am benn tawféex ak benn nuñ koy waxee ci xaw ma nuñ koy waxee ci olof sax, benn fierté boo xamante ne daal doo bëgg lu dul rek gën di liggéeyal sëñ Touba. Léegi nag loolu moo tax chaque année rek dañ koy defee noonu. Waaw, bi ñuy commencé daara ji début bi nii la, Ay quelques nit dem nañ ba ci biir daal, tawféex yi gën a yokk, mbooloo bi yokk, xéewal yi di gën a yokk. Moo tax sax ñu koy def léegi ñaari bés au lieu de benn bés. Waaw, daara ji nag, comme niñ koy waxee rek, ren mooy suñu ñeenteelu at bi ñu sosoo ak léegi. Tasagul ci biti, amagul ay cellules yoo xam ne ñu ngi bitim réew. Bien vrai que am na mbokk taalibe yi ñu ngi génn bitim réew, mais amaguñ ba léegi, sancaguñ, parce que balaa ngay jot a sanc foog liggéey bi dëgër fii ba pare ngay soog a mun a ut kii.